Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu mbokk ñu leen ziar waa ñaanal leen jàmm ngeen ci Guyaar TV. Tey la dimanche 5 fan ci weeru janvier 2025. Ñëw ci xibaar yi, dañuy ñëw ci xibaar bu tiis bi nga xamante ni si ma nga xëy fële ca Touba Mbacké, quartier bu ñuy wax maanaam Touba Forage, nekk ci jumaay kii mooy jumaay Njare. Foofu nag lu tiis moo fa am nag. Xale bu jigéen bi nga gis ñu dugal ko nag, moom dañ koo jam paaka. Ki def loolu nag mooy rakk jëkkëram ku ñuy wax M Ndiaye. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni si nag jam na ko paaka, dañ ko doon rawale hôpital, far mu mujjee ñàkk ba kanam. Ki def loolu nag mooy rakku jëkkëram, ginnaaw ba nga xam ne amoon nañ ab jotee ñoom ñaar ba mu jam ko paaka, ñu rawale ko fële ca hôpital, waaye rek dafa mujjee wàccu liggéey. Amaguñ ci information nag ba xam ndax ki def loolu arrêté nañ ko.